Tey dañ doon def CRD bi nga xamante ne at bu nekk bu ñuy waajal campagne commercialisation anacarde bi, dañ koy def pour waxtaanee li nga xamante ne moom la ñu war a def ba campagne bi nekk campagne bu mucc ayib. Tey bu ñu dajee, waxtaan nañu, tënk ay points yu bëri, mais laata tey, 2 fan yi ñu passé yëpp, techniciens yi daje nañu xalaat ba tënk la nga xamante ne buñ ko defee, campagne bi dina jaar yoon. Bi ci njëkk mooy naka la ñuy fexee ba kayit yi ñu soxla yëpp ñu mën ko amee fii ci Ziguinchor, bañ a dem Dakar di fa tardé. Loolu mesures yi jël nañ ko. Douane installé na système gaynde bi, te wax nañ ko mu def lépp pour que véritablement système bi fonctionnel. Waa ASEPEX war nañu indi ku leen fi toogal ci fan yi ñëw. Dinañu fexe ba kooku ñëw, wala bu ñëwul, ñu mën a xool naka la ñuy def ba ñàkk a ñëwam boobu bañ a gàllankoor système bi. Li ci def, service yi fi nekk yëpp, ñoo ngi xalaat def leen guichet unique pour que papier yi ñu soxla yëpp, bu ñu ñëwee ci port bi, ñu am ko fii Ziguinchor balaa ñuy dem Dakar. Bi ci tegu mooy logistique bi, maanaam li nga xamante ne mooy yóbbu marchandise yi. COSAMA nee na dina joxe ñaari bateau, Diogué ak Djilor. Transporteurs yi, wax dëgg nga leen, nee na jënd nañu sax ay oto yu bees pour mën a jëli cajou bi ci tool yi, indi ko ci port bi, jëndee ko ci magasin yi, indi ko ci port bi. Donc loolu yëpp ay dispositions lañ ci point de vue logistique, ñu jël ko pour que campagne bi nekk campagne bu mucc ayib. Am na aussi ay partenaires ya nga xamante ne ñooy APM terminal, ñoom Maisland, ñi nga xam ne ñooy yëngu ci transport beeg conteneur yeeg tout ça. Ñoom ñëpp ñëw nañu, joxe nañu seen kaddu pour que véritablement ñu gunge processus bi pour que campagne bi mën a nekk campagne bu baax. Loolu buñ ko defee, am nañu yaakaar ne point de vue logistique moom, matuwaay yi jël nañ ko pour que mu bañ a am problème. Li ci tegu, am na financement, parce que acteurs yi dañu ne xaw nañu tumaranke tuuti ci financement bi, mais loolu ñi yore banques yi fii, CNCAS ak Crédit Mutuel ak ñeneen yi, joxe na, wax nañu disposition yu ñu jël pour que véritablement ñu gunge producteurs yi ci financement. Ci boobu, CNCAS am na ligne de crédit, Crédit Mutuel am na ligne de crédit. Donc acteurs yi, bu ñu demee ci banque yooyu, dinañ am financement bi ci war. Donc bi ci des mooy waxtaanee nañu véritablement mbiru sécurité bi. Wax nañu ne alal, wërsëg loo fekkee, donc alal dañ ko war a sàmm. Nit warul yore alal bu toll ni li ñu yor, dugg ci àll bi te amoo sécurité. Moo tax ma ñaax ñi nga xamante ne ñooy dem jënd ci àll bi wala ñoo yore, nekk acteurs yi ci filière bi, ñuy jege rek force de défense et de sécurité yu mel ni l'armée bi ak gendarmerie, pour que ñu mun leen a gunge ci liggéey boobu ba ñu mën a jënd cajou bi, jéem jaay ko wala transformer ko, te jafe-jafe, tolof tolof du ci am. Bi ci des, wax nga ko, maanaam prix yi nu muy demee fii ci Ziguinchor. Loolu nag dañuy xamal producteurs yi ak ñi yëngu ci filière bi yëpp que prix anacarde marché mondial la. Dafa am la nga xamante ne ci yeneen réew yu ñu wër, prix bi nu muy tëddee foofu, forcément day am répercussion ci suñu prix fii. Ak ci fan yi gis nañu ne prix bi day wàcc ci adduna bi yëpp. Donc moo tax forcément dina wàcc ren fii ci région bi. Ñuy wax rek ne dinañu jël ay matuwaay niñ ko defee woon daaw pour fixer prix bi nga xamante ne waru koo wàcce. Mais loolu, balaa ñu koy def, dinañu analyser, xool marché mondial bi nu mu demee, xool structure yu prix yi li ci dem yëpp, ñu ne léegi pour ñu jënd cajou bi waruñu wàcc nangam. Daaw 100 dërëm la woon, ren dinañu xool bu ñu ko fixé waatee foofu wala dañ koy yéegalaat. Lu ci mën a nekk rek, dinañ ko waxtaanee, xool naka la ñuy protéger suñu producteurs yi ba ñu mën a jaay seen cajou bi ci prix bu raisonnable. Ñi liggéey ci hangar yi, ay jigéen yu am pas-pas la, ay jigéen yu bëgg daan seen doole la. Dégg ngeen inspecteur du travail bi wax nañ ñi leen di liggéeyloo ne ñooñu dañ leen a war a déclarer seen i liggéey, Pour que ñoom ñu mën a sàmm seen i àq ak seen i yelleef, pour que ñu mën a xool ndax conditions yi ñuy liggéeyee méngoo na ak condition bi doomi aadama war a liggéeyee. Loolu inspecteur du travail dina ci veiller, mais ñu ñaax suñu jigéen yooyu rek, ku ci commencé tàmbale liggéey mën na dem inspection du travail pour que inspecteur du travail bi mën a xool ci yan anam lay liggéeyee. Bu ko defee dinañ leen jàppale ba ñu mën a liggéey ci anam yu mucc ayib, am ci xaalis, am ci teraanga te duñ ci am benn loraange.